Sagna mi lé dañ ko dul bàyyi. Laas waa société civile day suba ci ajuma ji dama ne danañu wàcc kon ci mbedd mi lé ngir Guy Marius Sagna ñu daal di koy bàyyi. 24 heures yéene kaay ne dama ne la léegi nag dafa doy sëkk laa la wax. Lii daal la ay organisation société civile ak ay parti politique yu bëree bëri daal di wax. Dafa doy kay ci tojaange yoo xam ne kon nguuru Macky Sall gi lé moom la nekkee. Waa ñoo lànk ñoom Mourtada Seck, waaw, ak lu tolloo 20 ci ay organisation yoo xam ne day daal dinañuy taxaw, génnee nañu jàjji, fas yéene xeex ngir dakkal ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne nguuru Macky Sall gi kon du ko fubal tegee ko ne lëkkaloo ci nag ak takk der yi ak wàllum justice bi lée di toroxal doomu aadama yi, di tiitalaate, di doore ak ñoo xam ne kon nañoo bëgg a tëj seenu gémmiñ laa la wax. Waa RADDHO ak ñañu àndal nee nañu loolu la ñuy woowee politique gu téeréer, bëgg final doomu aadama yi. Organisation yi nga xam ne kon nañuy xeex ngir kattanal wàllum démocratie day ñu ngi ci woo ñëpp, nañ ñëpp ñëw suba ci àjjuma ji kon ñu ñaxtu. Xoolal ma song bi nga xam ne songoon nañ ko waa Pastef ca Ziguinchor. Waaw, mbir mi dafa mel ni dafa ànd ak baati ndey. Waaw, ndaxte gis nga Macky Sall mi lée tey nag yéen bi diis na ci moom lool, pression lay dund dëgg la, ndax Macky Sall ngi noonu di waaj a dem Casamance, tournée économique la. Waaw, lu mu doon def benn dee dana ko def ñaar, jël ay matukaayam te ca Walfadjri ne de Macky Sall kay fa mu jëm baaxul de, fa mu jëm baaxul de, terrain mii nee la de, ndax ginnaaw jàmmaar loo barki démb yi lée yu dox ci diggante waa kër Ousmane Sonko ak waa APR ñoom Doudou Ka, Macky Sall nga jëm Casamance tournée économique. Doudou Ka def na erreur de, Doudou Ka def na erreur, te erreur ba amee rek am na kon nag Doudou erreur la, erreur la, ndax gis nga tukki Macky Sall boobee. Waaw, soo leen gisee Ousmane Casamance kooke bu mu leen bett de, bu mu leen bett de. 24 heures yéene kaay ne gis nga suñu auto politique bi lé. Waaw, léegi xam nga lan lañ ciy dugal? Wàllum bokkaale, fanatisme politique goo xam ne Sénégal ñi ngi dund nag ci jamonoy ñàkk jom goo xam ne ak rasu maar di daal, ndaxte gis nga suñu wàllum ndóol gi réew mi nekkee, buñ ko mënee jàppee ne ab feebar la day, ñàkk bu rasu gee jom gi moom moo ko mandargaal. Dama ne la 2012 ba léegi nii bi Macky Sall ñëwee, waaw, nguuru buum di buum di buumi moo fi am de. Moom daal da ngay ñëw mën a ànd ak man nekk ci jàmm, defoo ko maar di taali muut mbaa moot. Way Samba, waaw, commissaire Boubacar Sadio day, waaw, ci yéene kaay gi nee na xoolal ma coow li fi amoon, lu tolloo 14 ci ay doomu aadama ñoo dee te nee nañ kenn deful dara, zéro coupable. Loolee lu ñaaw la, lu doy waar. Commissaire Boubacar Sadio ne man kay li may laajte mooy président Macky Sall mi lée, est-ce que xam na musiba mbaa ba ko mbaa bakkan yu rot yooyee lalu ci ndoddam? Man dama xamul sax Macky Sall mi nan la mën a nelawee ak lii, waaye bu dee mën naa nelaw ci saayir, ci baatin day yaakaaruma ko, mbir maa ngi fa toog. Vox Populi ne te xam nga lan moo ci gën a dee? Waa APR, waaw, deret tuuru fële ca Ziguinchor, Macky Sall ña moo àndal day Doudou Ka la ñuy jàppale de dëggantaan, ndax ñoom nee nañu kilifa yi nekk ci Yewwi Askan Wi, fitna gi nga xam ne kon moom lañ bëgg a indi ci réew mi lé, ñoom waa APR duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg, parce que waa Yewwi Askan Wi seen défaite ci élection locale yi kon la ñuy préparé noonu bëgg fee indi fitna. Assemblée nationale day muut rek mbaa moot. Termine yéene kaay ne Moustapha Niasse day lu jëm na ci wàllum lalli malaanu kiiraange, immunité parlementaire, waaw, Niass nga ca kaw, parce que diggante 2012 ak léegi ni lée liñ fi lalli ci ay malaanu kiiraange wa ay député kenn xamul ñaata la. Ousmane Ngom jaar na fi, Abdoulaye Baldé jaar na fi, Maître Madické Niang jaar na fi, Khalifa Sall moom waxaale ma ay mbir, coowal Sonko bi gis nga ni mu mujj demee, Bougazelli moom foo biyee daa tekki ndomba tànk, Omar Sarr bu ko fàtte. Dama ne la Boubacar Biaye ak Mamadou Sall mi lée ay nagu seeraas lañ de, gars yi dañ leen di rey de. Mamadou Diop Decroix, waaw, nee na at bi la ñu génn day ay faux billets la woon, ren ji lée passeport diplomatique yi la, waaye déwén lan lay ne moo ma jaaxal. Critique yéene kaay ne non trafic passeport diplomatique yi day, waaw, député yi kay fi mu nekk nii sës nañ, mënatuñ cee dellu ginnaaw. Benn session moo am, ordre du jour lañ fay waxtaanee, moom mënta nekk lu dul coowal député yi lée. Dama ne la Biaye ak Sall kay ay nagu seeraas lañu, wallaay takkal nañ leen chaîne, mënuñoo rëcc. Kii ci ay mbokkam kay mooy Adama Faye. Dama ne la càmmiñal Marème Faye la, waaw, daal dinay ber daaraam, defar na coalition tuddee ko Defar sa gox. Eh waay Samba, Adama Faye nee na élection locale yi lée caution baa ngi nii, coalition baa ngi nii, képp koo xam ne yaakaar nga ne war ngaa mën a liggéeyal sa gox dikkal gaaw. Aw la ilaha illallah. Gorow Macky Sall ba dama ne la génn na Benno Bokk Yaakaar ca APR, der na daaraam de, nee na tàllal naa sama loxo ñëpp, rawatina ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe 15 millions pour fay caution ba. Kër gaa ngay tas nag. Termine yéene kaay ne jàmm gën si Kamba, waaw, Maïmouna Baldé day waa COJER ñoom Ibrahima Touré nee nañ mooy seen candidat. Source aané Kopar Express fa day gars yi lancé nañ ko démb de, waa Yewwi Askan Wi ngir financer nag seeni local lu waay am indil. Tribune yéene kaay ne waa Gëm sa bopp day ñi ngi ak seen caution. Ah waaw, parce que tey ji la ci alxamis ji, muy jigéen ñi, muy cadre yi, jeunes yi, enseignants yi, artisans yi, diaspora ba danañu jébal koppar googe seen participation au président Bougane. L'Observateur ne Caisse de dépôt et consignation, waaw, 120 ci ay millions day duggagum na fa ci wàllum caution yi. Waaw, Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, Wallu Sénégal ba léegi ni la joxe guñ seen xaalis. Ministre Aliou Sow la muy naqaru daal mooy business boo xam ne moom la parti ak coalition parti yi lée di def nag ci caution bi. Mamadou Abdoulaye Guissé ci Direct News, waaw, nee na dama am yéene defar Pikine gi lée te sama candidature bi nag day déranger régime bi laa la wax. Mamadou Abdoulaye Guissé ne maa leen wax lii. Source aané candidat wu Yewwi Askan Wi ci élection locale yi, waaw, lépp dina leer samedi, vendredi bii day ngir déposer nag demande yi. Ajjuma la résultat yi gën a sori le 17 novembre bii di ñëw. Ca jamono joojee gaa yi nekkee seen candidature yi, waaw, wàllu njàng meeg njàngale mi de doy na waar. Laas ne professeur Idrissa Ba li mu wax ci wàllu wér gu yaramu xale yi lee ak ubbite l'école gi doy na waar rek. Nee na ay kaawu crise asthme yu bari danañu ko gis ci ubbite l'école gi. Le Quotidien yéene kaay ne école bi kay fi mu nekk nii mi ngi jax-jaxi. Xoolal leen ma intendant wu lycée marchand de Rufisque, dañ koy tuumaal ne daa sàcc 18 ci ay millions. Ay téeméeri téeméeri élève boo saganee ca Vélingara ke duñ jàngi de. Sur Quotidien ne non ubbite l'école ren gi doy na waar. Xoolal classe yi nga xam ne ay saket la, abri provisoire yi, corona gi, grève bi di xeeñ, inondation yi, aya bi mbang sa la cruz. Libération yéene kaay ne xippil xool day bu PDG Doro Gaye, waaw, nee nañu danañu toppatoo lu tolloo 10 ci ay école yoo xam ne daanaka ndox mi dalee na wan ca kaw la gële, ay école élémentaire. Doro Gaye ak ñamoo àndal nee nañu ubbi tey jàng tey lañ bëgg ca kaw la googee du yomb. Réew mi quotidien ne wàllu wér gi yaramu bët yi, cataracte gi ci dëkk bi ëpp na. Walf Fadjri ne lu tolloo 50 000 ci ay doomu aadama ñu ngi leen war a opérer opération cataracte, ñu ngi toog di xaar. Allahu akbar. Évidence yéene kaay ne Cheikh Abdou Mbacké day mu Daaru Muxti, exemple bi mu joxe ñëpp ko rafetlu laa la wax ci ngóob yi nga xam ne Serigne Abdou Aziz Touré jarbaatub da baax Malick la woote na ko, waaw, ca Fass Touré dimanche la woon. Taxawaay ba ca Cheikh Abdou taxaw rafet na. Mbacké balay Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall day Dubaï 2020 ba, waaw, ma ngay jaay Sénégal de, TER beeg Smart Sénégal geeg futur pooru Ndayane geeg. L'Observateur ne Dubaï googee ñu ne, waaw, ak salte yeeg ndox yu bon yeeg mbedd yi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle. Macky Sall nee na bagaay yooyee day jeex, jël ay atelier def lu leen neex ci mbedd yi, loolu dootu fi am. L'Observateur ne waaye Macky Sall ak audience ba nga xam ne daa waroon dox ci digganteem ak njiital BP ña nga ca pétrole ba. Dama ne la suñu toolu gaz ak pétrole bi waa Angleterre bëggoon ñu yokkalaat leen daanaka 1000 milliards. Mbaa du looloo tax ba Macky Sall fa moo audience ba Mamadou Faye, directeur général holding Petrosen ne déedéet, président ci jamono jooju dafa fekkoon rek amul temps. Sophie Gladima des ministre pétrole moo lijjanti woon audience ba, waaye Macky mujjul recevoir tubaab bi. Gordon Brel cay Macky ak pétrole bi la, xaw ma dina recevoir tubaab bi, xaw ma du ko recevoir, waaye ak luñ fa wax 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 te leeral luñ ñu waa ji naan suñu pétrole bii waxuñ fa dara, parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Ba pare ma ne la alaaji tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.